Min ha ci tisbaar faqum jógal bi xëyri takk biirin ci dul kàbbar. Wa ji te nga dikke bi xëyri ummin ci ngën ji ndey mooy ngën ji fatiha. Wa suurat aku saar siran ci yelu. Waj wis te nga toog bax daxaa ci gannaawam. Wal ta tashahhad te nga taaya wal tusallim te nga sëlmal tan fus kon nga sell. Xam nga tisbaar ñeent la, bu la ci benn rawee fekk nga ci ñett, kon xam nga li nga am ëpp na ñaar tey. Kon boo jógee ba taxaw gannaaw bu ilimaan sëlmalee bul wax allahu akbar, da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha. Ko defee nga jàng fatiha ak saar te yelu ko, ndax ndegam tisbaar la te lii mooy ràkk bu njëkk ba moom nga fekkee wutoon, lii lañ ca war a jàng. Kon na nga jàng fatiha ak saar te yelu ko, bu ràkk boobu jeexee rek nga toog taayu sëlmal mu daal di mat. Waxay suma yafut ko foofi xam ne raw na la xaa ci tisbaar rakk xataani ñaari rakk, faqum jógal wa kabir te nga kàbbar, wattu te nga jàng umma zil xisaani ndey boroom rafet rafet ya. Boroom rafet rafet ya mooy alquran, ndeyam mooy fatiha. Jàngal fatiha rek la bëgg wax. Wa suurat aku saar siran ci yelu. Wala tajlis te bu toog itam boobee ba li fi nekk ji dikkeel bi raabi xatihaa ci rakkab ñeenteelam ba di tam fu sa ngir nga wéy. Tisbaar ñeent la, bu la ñaar rawee kon xam nga ñaar nga cekke. Kon nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw na nga wax allahu akbar, ndax foofu ñaar dong nga ca fekkee, yéesu ko muy benn ëpp ko muy ñett. Kon moo tax mu ne faxum wa kabbir. Bu ko defee na rakk ba ilimaan njëkk a julli moom nga njëkk a julli yow itam mu sopp ko sam ñetteel, nga jàng ca fatiha ko saar teyalu ko. Bu boobu jeexee bu toog foofu ndax xam nga ñetteel la ci yow, da ngay jóg daal indiwaat beneen bu mel noona, moom it jàng ca fatiha ko saar teyalu ko. Su ko defee mu nekk sam ñeenteel nag nga taayu sëlmal. Waxay suma faatat foofu xam ne raw na salaasu rakkaxaatin ñetti rakka min ha ci moom tisbaar, foqum jógal bi xëyri takk biirin tulul kabar wa aat te nga dikke fatihatan fatiha wa suurat aku saar siran ci yelu ta um woo da nga ko jublu. Wal taj li sanna te nga toog za tashahudin mbir mu koy borom taaya. Tisbaar xam nga ñeent la, bu la ci ñett rawee kon benn bu mujj ba dong nga fekkee. Kon bu ilimaan sëlmalee boo jógee bul wax allahu akbar, ndax kon li nga am matul ñaar, benn nga ci fekke. Boo jógee kon doo wax allahu akbar, da ngay jekki-jekki njëkk a fay ràkk bala ilimaan njëkk a rawe, mooy da ngay jàng fatiha ak saar teelu ko, jàpp ne moo nekkan bu njëkku ilimaan, yow nag mooy sab ñaareel. Xam nga fekkoon nga benn ànd ak moom, da ngay toog foofu nag taaya. Jàppal ne yow foo amee ñaar rek si bu taaya la. Fekkoon nga benn ci ilimaan, fay nga benn ni muy ñaar, toogal foofu taaya sa taaya digg. Ilimaan toogu fi woon ndax moom benn la woon ci moom, waaye yow fi mu toll ñaar la ci yow, moo tax da ngay toog foofu toog taaya digg. Waxum na nga jógaat waji te nga dikke bi rek xatin ci ab rakka bi ummi zikri ci fatiha wa suurat aku saar bila juloosin ci lu ab jataay yajri boobu dana xew, boobu dana daw waaye mooy dana xew. Boo taayee sa taay digg ba jóg ba taxaw, xam nga yow ci ñetteel nga nekk, ci sa bopp yow ñetteel la, waaye moo doonoon ñaareelu ilimaan ba mu la rawee woon. Kon na nga ci jàng fatiha ak saar teelu ko. Li mu nekk sam ñetteel bu mu tax nga jàng ci fatiha kese, ndax moo doonoon ñaareel ba la ilimaan rawe woon. Te ilimaan toogoon na fa waaye doo fi toog, ndax yow sam ñetteel la fii mu nekk. Da ngay daa jóg di andiwaat sa rakkab ñeenteel jàng ci fatiha kese, daal di ko yelu taayu salmal. Moo tax mu naa suma at yi topp da nga dikke bi rak xatin ci ab rakk bi ummihi ca fatiham ja, man nga ca ndeyam ja waaye mooy fatiham ja rek, faqat dong mu sirran mbirum ngay aji yelu ko. Soo defee nii falqaba kon fay ga saqata rot na xan ka walis la, mooy xan ka bàyyi ko ci yow, mooy fay ga wàcc na la rek. Rakka ba ngay mujj andi daal moom fatiha kese nga cey jàng, ko defee mu sopp ko sab ñeenteel te fekk moo doonoon ñetteelu ilimaan, nga jàng ci fatiha kese yellu ko nag daal di matal. Loolu mooy tisbaar. Waxtu xasina waxtu sunu takkusaan in jalaa feeñ na min tamaamil qaamati tàmbalee ca matuk taxawaay ba ak ula ba jëkk illa waqti isfidaarin ba ci waxtu gelu suuf. Al qaamatu ab taxawaay mooy ni nu ko leerale woon léegi ne la woon muxtaarum tisbaar mi ngi yem ci gannaaw bu jant bi rëccee nga xool na ker ga toll. Boo demee dem ba nga xam ne takk ndeer ba gudde na ne boroom te konte waale woo ca na ker ga toll woon ba tisbaar di jot, tey ne woon loolu moo tudd taxawaay ba muy alqaamatu al ula. Foofu fa la muxtaarum tisbaar yam. Foofee tisbaar yam nag Fala muxtaarum takkusaan tàmbalee. Kon takkal rek ne saa yoo xam ne takk ndeer bi gudde na ne boroom rek, xamal ne kon muxtaarum tisbaar jeex na, muxtaarum takkusaan nag tàmbalee foofa. Nga xam ne kon léppi waxtu takkusaan dugg na ci daroor yu tisbaar. Tool fa lay tàmbalee nag dema dem ba nga xam ne jant baa ngi bëgg a so, nga xam ne boo dee xool naaj yi na mu weexee woon ci bëccëg bi weexeetu ni, léegi dafay tàmbalee xaw a xong, ndax jant bi daa tàmbalee xaw a xong, suuf si itam boo dee xool naaj yi mel ni daa xaw a xong. Loolu mooy takkusaan yi suuf. Loolu boo ci àggee muxtaarum takkusaan foofu la yam. Jeexuk muxtaarum takkusaan am na ñaari màndarga yu ñu ko mën a xàmmee. Benn bi mooy geluk suuf si mu wax, te mooy takkusaan yi suuf jot ba nga xam ne boo dee xool suuf si xongaayu jant bi muy tàmbalee xong suub na ko moom suuf si moom itam mu xaw a xong, ker yi jàppaloo. Ba ca des nag mooy la nga tudde woon ab taxawaay ne suñu demee ba takk ndeer tolloog boroom, loolu mooy benn taxawaay, te foofa la muxtaarum takkusaan tàmbalee woon. Suñu demee dem nag léegi ba takk ndeer bi ñaar ca boroom, nga xam ne na takk ndeer ba tollu daal boo ko dee seet dana ñaar ca boroom takk ndeer ba. Ba tey foofu man nga ne fa la muxtaarum takkusaan yem. Kon xamle jeexu muxtaarum takkusaan am na ñaari anam ñooñu. Nga seetlu nag ne kon tisbaar ak takkusaan bokkaale nañu daroor yi diwéy diwéy ba nga xam ne jant baa ngi bëgg a so. Bu jant bi dee bëgg a so nag nga xam ne genn julli rek moo fa xaj, dañuy moomale loola takkusaan mi nga xam ne moo mujj te bàyyi tisbaar ma nga xam ne moo jiitu woon. Jàpp ne daal la des te genn julli xaj ca moom takkusaan a ko moom. Xam nag fi nga xam ne fi la muxtaarum takkusaan yem mat naa jàpp bu baax a baax, ndax xam nga ndax jullee ab néew dañ ko yemaleeg naafila, te xam nga gannaaw boo jullee takkusaan dañuy sit naafila ba kera jant bi tàmbalee so, jant bi tàmbalee so te lépp soxagut, naafila araam ba kera lépp di so. Bu dee ci yoonu Malik, bu jant bi sooyee ba noppi laata nga julli timis ba tey ñu sib naafila, boo jullee timis ba àggal nag naafila door a dagan. Du tee na ñu maye gannaaw boo jullee takkusaan ba kera muxtaarum takkusaan di jeex ñu may la nga jullee fa ab néew, kenn du ko sib. Ak boo dee jàngal xoraan boo tolloo ci bérébu sujjóot ba tey nga mën a sujjóot. Waaye nag bu muxtaarum takkusaan xasee jeex rek, ni la ko waxee léegi, xamal ne sib nañu ko fa julleeti ab néew. Kon ku amum néew te di ko def gannaaw takkusaan na cay teel a jublu wala waxtu sib woowu di dikk, te mooy rek takkusaan yi suuf ba ker yi jàppaloo. Nga xam ne buñ àggoon ci jant bi tàmbalee xong moom di waaj a soof te lépp dugagut moom, jullee ga néew ba day araam. Waaye nag yooyu yëpp nag ci kaw ragaluñ ca néew ba ak soppiku. Buñ ca ragalee ak soppiku moom amatul wenn waxtu wuñ ko sibe baa wuñ ko araamal, dañu koy daal di jullee rek jébbal ko boroomam. Man nga ne rek na góorgóorlu gaaw ca waaj ma ñu daal di koy jullee balaa takkusaan yi suufa jot ba nga xool ker yi jàppaloo, naaj wi xaw a xong nga xam ne naaj wi wéexatut. Loolu daal nay fexe ba julli ga jiitu loola. Wal asru takkusaan fil qadaa ca fay ga mislu zuhri ke tisbaar la, xarafan mbir mu mi aw xaraf bi xarafin ci aw xaraf, xinda kulli xibrin fa jépp fóore. Fóore mooy ab jàngkat ku am xam-xam. Nee na takkusaan nag moom boo xasee xam ni ngay fayee ca tisbaar bu la ca dara rawee rek lépp ñoo ko bokk. Wala benn rakk rawee tisbaar nañ ca waxoon, bu la rawoon takkusaan ñooyam. Bu la ñaar rakk rawoon ci takkusaan xamal ne mook na nga waxe woon ca tisbaar ñooyam. Bu la ñett rakk rawee ci takkusaan xamal ne mook ba mu la rawee ci tisbaar ñooyam. Loolu jublu ci xarfan bi xarfin mooy ñooyamoo Kepp kepp. Wa waqtul maghribi, waxtu timis, min xurubi shamsi, mi ngi tàmbalee soxuk jant, ila maxiibi shafaq yi, ba ci fàdduk safaq al muhazzabi sadi suñu sellal. Timis muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu jant bi sooyee. Bu jant bi sooyee bu wóor rek, muxtaarum timis foofa la tàmbalee. Dana dema dem nag ba nga xam ne xong-xong yi nekk ca soowu ba fa jant ba sooye woon raaf na. Shafaq mooy xong-xong bi des fi jant bi sooyee. Bu demee ba xong-xong yi raaf nag, foofa la muxtaarum timis yem. Gee nag mooy tàmbalee foofee, dana ko wax léegi. Bu ko defee nag timis kon daroori yoom day daal di gudd, ndax foofee nga xam ne fa la muxtaaram yem, muy raafu xong-xong ya, fa lay tàmbalee ba fajar fenk, mbaa boo nga ne ba fajar jege fenk, bu desee tuuti digganteem ak fajar daal ñu moomale ko gee mi mujj bàyyi timis. Fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakk min xaa ci timis, faqum jógal mukabbiran mbir mu ngay aji kàbbar, wa jaxarte nga biral bi suuratin ci aw saar, wa ummi kitaabi rabbika ndeyi téereb sa boroom, alkarimi kay aji tedd, al akrami ka gën a tedd, tafus kon nga tuufu, mooy kon nga am rek bi ajri rabbika ci yoolub sa boroom, al mukarrimi kay aji terale. Bu la benn rakk rawee ci timis, kon bu njëkk ba lay doon, nga xam ne kon fekk nga ñaar yu mujj ya. Kon seetlu nga ne am nga ñaar yem ci képp, yéesul ñaar di benn, ëppul ñaar di ñett. Kon nag boo jógee ba taxaw da ngay wax allahu akbar, door a tàmbalee jàng fatiha. Su ko defee nag nga jàng fatiha gu saar te biral ko. Su rakka boobu jeexee nga toog foofu taaya, ndax benn boobu képp lañu la rawee woon. Wa xaysuma yafut ka foofi xam ne raw na la min haa ci timis rakk xataani ñaari rakka, faqum na nga jóg bi si wat takbiir ci lul kàbbar, bila tawaanin ci lul yéex, wal taqra te nga jàng al fatihata fatiha, al muhazzamata kadi kuñ màggal, zarfal xuloomi kay ndabal xam-xam ya, wal munaa ak mébét ya, al mukarramata kadi kuñ teral, wa suuratan aku saar bil jahri ànd ak biral, wat tashahudi ak taaya. Nga xoolaale nag lee mu wax ne fatiha day lu màgg la te mooy ndabal xam-xam yeeg yu baax yi, maanaam daal ëmb na xam-xam yeeg yu baax yi, te itam fatiha ku tedd tedd la. Loolu day aw melo rek wu melal fatiha. Bu fekkee timis ñaari rakkam moo la ci raw, kon yow da ngaa fekk rek benn bu mujj ba. Kon boo jógee ba taxaw bul wax allahu akbar, ndax yow benn rakk nga am ca jullit ilimaan, kon matul ñaar tey. Nga daal jàng nag fatiha ku saar te biral ko, mel ne mooy rakk bala ilimaan njëkk rawe. Waaye nag da ngay daal toog foofu taaya, ndax yow sab ñaareel lay doon, da ngaa fekke woon bu mujj. Kon boo julliwaatee benn muy ñaar da ngay toog foofu taaya. Toogaay yi moom bul ci seet fa ilimaan toogoon ak fa mu toogutoon, yow daal foo amee ñaar rek toogal. Fi mu toll fii ilimaan toogu fi woon ndax benn la woon ci mu, waaye ñaar la ci yow, da ngay toog foofu taaya taaya digg. Wa ji te nga dikke bi mis li saa ci kem lii, wa sallim te nga salmal tuux madd, kon def na la sant. Boo jógaatee ba taxaw xam nga ràkkam ñetteel nga nekk ci yow, waaye moo doonoon ñaareelu ilimaan ba mu la rawe woon. Kon na nga ci jàng fatiha ak saar te biral ko. Li mu nekk sa ñetteel du tax nga jàng ci fatiha kese teylu ko, déedéet, ndax ba nga fekke woon moo doon ñetteelu ilimaan, bii nag léegi moo doonoon ñaareelu ilimaan. Yow la sopp ko sa ñetteel waaye ñaari la woon ci ilimaan. Kon nga jàng ci fatiha ak saar te biral ko, bu jeexee na nga taayi sëlmal. Amal xishaau ndaal gee, fa awwaluha njëlbeenam maxibu shafaqi moo di fàdduk shafaq, xatxan ci lu dog, xalal muttafaqi ci lañu dëppoo. Shafaq mooy xong-xong yi nga xam ne mooy des fi jant bi soowe woon. Fàdduk shafaq nag mooy mu dem ba raaf, nga xam ne boo dee xool doo gisati xong-xong ya. Foofa nag fa la muxtaarum gee tàmbalee, ndax foofa la muxtaarum timis yemoon. Nga xam ne kon boo ko dee seet gannaaw buñ la xamalee muxtaarum gee, dana la wóor ne léppi muxtaarum gee Dugg na ci daroor yiwu timis, ndax timis moom fa muxtaaram yemoon la fa dale ba fajar fenk rek, mbaa boog lu genn julli xaj des ca ñu moomale ko gee, lu bokk ak loolu rek ci daroor yoom lay bokk. Li sulusi ba ca sulus ba al awali ba aji jëkk min zaakal maxiibi tàmbalee ci googee fàddu. Noonee nag shafaq fàddoo fa la gee tàmbalee ba guddi gi boo ko defoon ñetti xaaj, benn xaaj bu war a jeex fu xaaj bu jëkk ba yem rek foofu la muxtaarum gee yem. Mel ne boo nee yaa ngi noonu timis ci 7h25 ngay jàpp ne guddi gaa ngi tàmbalee kon ci fi jant bi sowe, ci misaal 7h25. Boo ne yaa ngi nodd nag suba 6h moins 10 wala moins 12 jëm noonu, diggante boobu ngay def ñetti xaaj. Boo ko defee ñetti xaaj rek fu xaaj bi jëkk bi yem xamal ne foofu la muxtaarum gee yem. Bu ko defee daroor yom nag mooy tàmbalee foofu ba fajar fenk. Bu fajar fenkee rek xamal ne yaay waxtoom yépp jeex na, moom gee desatul dara dara, xam ne kon fay bor rek moo fay des gannaaw bu fajar fenkee. Muxtaaruha muxtaaram ma yaxtaaruhu dana ko tànn kullu labibin jëpp aji xellu. Képp koo xam ne ku yeewu la dana farlu ci julli gee ca muxtaaram, ak sax du gee dong waaye mboolem julli yépp rek dees war a farlu ci julli leen ci seen muxtaar, ndax boo leen yeexee ba muxtaar ma jàll ci lu benn ngànt day am bàkkaar bu mag a mag. Fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakk min xaa ci moom gee faqum jógal wala tukabbir te bul kàbbar. Umma na nga jublu umma zikrillahi ndey alxuraani yàlla ji, te loolu mooy fatiha. Wa suuratan aku saar jëhran ci biral, wajlis te nga toog baadaha ci gannaawam, wal tatashahhad te nga taaye, wal tusallim te nga sëlmal, te kis kon nga ñaw. Ñaw mooy yeewu, mooy muus, kon jëf nga jëfi ku yeewu ku xam. Gee bu la ci benn rakk rawee kon am nga ci ñett. Kon boo jógee ba taxaw bay fay doo wax allahu akbar, da ngay jékki-jékki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral leen, ndax mooy rakk ba ilimaan njëkk na julli, yow nag mu sopp ko sab ñeenteel. Kon nag bu rakk boobu jeexee nga toog taay rek sëlmal mu daal di jeex. Wa in yafut kan dem raw na la rakk xataaha ñaari rakkaam ña fal taqum na nga jóg mu kabbiran mbir ngay aji kabbar, wa jëxarte nga biral bi suuratin ci aw saar ta umm woo da nga ko jublu min baax di ummi zikri ci gannaaw fatiha. Wal juloo su jotaay ba nag baynahuma ci seen diggante mën a xaxoo tere na ko ar raisu kilifa ga li kaw ni xaa ngir nekkam saalisatan di rakkam ñetteel. Bu fekkee ne gee ñaari rakkam moo ci raw kon ñaar rek nga am ci julli ga, kon nag boo jógee da nga wax allahu akbar ci takk-takk bi ñu la joxoon, ndax ñaar rek nga ci fekke yeesu ko ëpp ko. Kon nga wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Bu ko defee rakk boobee nga taxaw nag xamal ne ab ñetteel la ci yow, da nga cay jàng fatiha ku saar te biral ko mel ne mooy ba ilimaan njëkk a julli. Su boobaa ne yow bul fa toog ndax ñetteel la ci yow, fekke woon nga ñaar boo jullee benn teg rek kon day daal di nekk am ñetteel. Nga tegaat ci beneen bu mel noonu nag, nga cay tegaat nag beneen bu mel noonu boo xam ne moom it mooy doon sa ñeenteel, waaye da nga cay jàng fatiha ku saar te biral ko ndax yow mooy doon sa ñeenteel, fekk mu doonoon ñaareelu ilimaan. Waxay suma yafut ka foofu xam ne raw na la min xaa ci moom gee bax dama xadd sallama ci gannaaw ba ilimaan salmalee salaasu rakxaat ñetti rakka, faqum jógal bil ummi ànd ak fatiha wa suuratin aku saar wa jaxar xumaate nga bëral leen ñoom ñaar daa fahmin mbir mu ngay boromuk dégg min xayri takk biirin ci dul kabar xubaylu ca bu jëkk. Wax xudan na nga jekki nag wa aati te nga dikkee tashudan taaya ba'da jalsatin ci gannaaw ab jataay. Nee na bu fekkee ne gee ñett moo la ci raw kon xamal ne bu mujj ba dong nga fekkee. Kon nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw xam nga ne benn da nga am julleem, kon boo jógee doo wax allahu akbar, da ngay jékki-jékki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral leen, ndax moo doon bala ilimaan njëkk rawee moom ngay njëkk a fay. Kon nga jàng ci fatiha ak saar te biral ko. Waaye xam nga bu ràkk boobu jeexee benn la woon ci ilimaan waaye yow ñaar la ci yow, ndax da ngaa fekkee bu mujj moo tax. Kon da ngay daal toog foofa def ko sa taayi digg, foo amee ñaar yow toogal foofa, bul seet ne ilimaan toogu fi woon déedéet.
Ilimaan moom bu njëkk la woon ci moom, waaye yow da ngaa fekkee bu mu jëm nag, boo ci doolee bi ñaar lay doon ci yow, kon ngay toog foofu taaya. Waxum jógal bax du ci gannaaw ba waji te nga dikke bi rak xatin ci ab rakk bi ummi kitaabinaa ci ndeyu sunu téere bi wa surat aku saar. Xum jógal laata umma bul jublu li jël sët ñeel ab jataay waji xarte nga biral. Maanaam boo taaya taaya digg ba jóg ba taxaw, rakk bi nga taxaw xam nga am ñetteel la ci yow, waaye du tee nga jàng ci faatiha aku saar te biral ko, ndax moo doonoon ñaareelu ilimaan. Yow la soppi ko sam ñetteel, waaye moom ñaareel la woon ca moom, kon na nga ci jàng lam ci jàngan muy faatiha aku saar te biral ko. Bu ko def am nga ñett, nga teg ci benn nag muy ñeent, nga jàng ci faatiha kese teelu ko boole ci. Moo tax mën naa waxum jógaatal ba andu ci gannaaw ba waji te nga dikke bi rak xatin ci ab rakka bi ummi ànd ak faatiha siran ci yelu taxruj kon nga génn ca fay ga. Rakka ba ngay mujj andi moom faatiha kese lay am, nga yelu ko doon sam ñeenteel, nga taaye foofu daal di sëlmal nag mu jeex. Waalam xamal bi annal fuqaha ci nag way dégg yi fiq saw waroo melal nañu idraaka rakxatin jotub rakka xalaamaa ci kaw la nga xam ne xararoo saxal nañu ko bi an yu makki na ci bu dëgëralee zuq ci daayin boroomuk roy alyadayn yaari loxo ya min rukk ba tey ci ñaari bëti woom ya maax imaamin ànd ak ilimaan muqtadan ku di ko ñu roy. Mu ne nag ñu dégg fiq nee nañu boo bëggee xam ba xam booba rakka bokk nga ci am bokkoo ca, da nga ko limaale sa julli am doo ko limaale. Da ngay seet ba xam ba ñuy jàpp ci woom ya fekke nga ko ba jàpp ci bu dëgëram déet. Su fekkee daal sa ilimaan ànd nga ak moom jàpp ci say woom bu dëgër a dëgër rek, xamal ne kon booba rakk da nga ko limaale bokk na ci sa julli. Amal lëf yi ndaal ka nga xam ne la may jit amut at tamkiina dëgëral ga fa lay sa mudrikan diir muy aj jot la xaañal rakka ba yaqinan ci lu wóor. Bu fekkee ne nag ba ilimaan di jàpp ci woom àndul ak moom jàpp bu dëgër a dëgër, kon booba rakk boo ko wàññiwaale da ngay indi beneen mu wecci ko. Waxul waxal li man ñeel ka nga xam ne adraka dab na imaamahu ilimaanam fii tashahudin ci taaya, ne ko xum jógal wa ba tadite nga tàmbali salaataka sa julli. Maanaam bu fekkee rakk mujj ba nga fekke te fekke woo jàpp ci woom ya, kon xam nga amoo ca lu mat rakka. Mel na nga fekk ko ci taaya ji ci misaal ni mu ko waxee, da ngay jàpp ne kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da nga wax allahu akbar ndax amoo sax lu mat rakka. Waaye nag yow sa julli na war a tegaloo ci rakka noonu lay tegaloo, moom boo doon julli yow dong ñoo yemoo, nga xam ne sa rakk yëpp na war a tegaloo képp lay tegaloo, ndax yow amoo ci moom sax benn rakka. Tàmbali nga ba noppi na nga moytoo jóg di liqaamaat di kabaraat. Bu jógee daal ngay daal ci kabar rek tàmbalee jàng Faatiha ak saar, tegale sa julli na war a tegaloo boo doon julli yow dong nag, ndax amoo ci julleem dara. Te it xam nga ne boo juumee moom gàdduwu ci dara, ndax la nga ànd ak moom lay gàddu, waaye yow àndul ak moom dara far. Kon nag foofu la fiq bi yem, mu tàmbali nag buntu tasawuf bi mooy rafetal gi. Baabu li ab buntu la fil ihsaani ci rafetal. Rafetal mooy sellal def ngir yàlla kese te sàmm ca teggiin. Jëf ji nekk daal day am zahir am baatin. Fiq mooy àtte zahir si, mel ne bu dee julli fiq mooy àtte ndox nañ jàppe ak nañ taxawale ràkk ya mat na ci rukkoo ya sujjóot yépp, loolu lu mel noonu fiq moo koy seet. Ihsaan nag moom day seet ba xam ba koo koy julli ndax ngir yàlla rek ko tax julleem déet, wala bu wéetal moom dong sax du julli, xëy na mbooloo mi fi teew a tax, ak sax bu fekkee bu dee julli moom dong du ko def nam gëne te bu teewee fi mbooloo mi rafetal ko yëpp moom tasawuf moo koy seet. Saahir sa moom la fiq di seet, baatin ba tasawuf moo koy àtte. Fiq moom li muy seet ci booy joxe sa yëf, maanaam fiq li muy seet ci booy joxe day xool ba xam li ngay joxe sañ nga koo joxeem déet. Xam nga ne bu doon alal joo sàcc mbaa alal jàmbur doo ko sañ a joxe, loolu mu lay seet. Tasawuf moom day seet ba xam ndax ngir yàlla rek moo tax di joxe, wala da nga caa bëgg la tagg mbaa da nga ragal ko ca xas, wala mbooloo mi teew di joxe rek yow moo tax ngay joxe, waaye bu doon yow dong doo joxe. Lu mel noonu tasawuf moo koy àtte. Nga xam ne kon jëf ju ne am na shariha am na xaqiqa. Shariha ba mooy zahir si moom la fiq di àtte, xaqiqa ba mooy baatin ba moom la tasawuf di àtte. Noonu rek lay wéyee nag. Ba tey boo jullee na nga war a jullee nga xam ne ku la xool du ca xebat dara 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 dara, loolu fiq ba waxatu ci dara, moom lam soxla jeex na. Waaye tasawuf moom day xool ba xam ba ngay julli ndax sa xol yaa ngi teewlu màggaayu yàlla, Mi ngi taxaw ci kanamam. Yooyu yëpp am sa xel ma nga ca marché ba, wala ma nga xalaat boo noppee looy defi, wala mi ngi xalaat koor waxanteel mbaa yooyu lu mel noonu. Loolu la tasawuf moom di seet. Nga xam ne kon faaw nga jéem a sàmm jëf ji ci zahir ak baatin. Dañ lay jàngal na ci tasawuf nag jikko yi nga xam moo la ciy dimbale ba nga mën a góorgóorlu ci lu mel noonu rek, loolu tasawuf di jàngale. Ihsaanukum seenu rafetal yaa ayyuha sibyaanu yi yéen ndaw ñi, li man ñeel yàlla mi nga xam ne laxoo ñeel na ko ak arwaaxu rooya wal abdaan ak yaram ya. Anta abudoo moo di ngeen jaamu allah yàlla ka annakum ba daanaka yéen maxan boole seen taraw na xoo da ngeen ko gis. Ihsaan moom nee na yonente bi ci bopp moo ko njëkk a xamle ca ba muy tontu Jibril, dane ko ihsaan daal mooy rafetal jaamu ko yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom. Xam nga tey sa kilifa goo xam ne fonk nga ko rek, bu la digalee ngay def ci kanamam, danga koy bàyyi xel, sàmm ko, def loo ca mën ci lu mu cay gërëm, di ci moytu lépp lu mu ci gërëmut. Booy jaamu yàlla nag teewlu màggaayu yàlla, li mu la sant nga xam ne mi ngi jàkkaarloog yow, donte yow gisoo ko it moom mi ngi lay gis. Nga góorgóorlu nag ci rafetal li ci shariha rëdd, ci baatin bi itam nga teewlu ak màggam ak ak sellal ak teggin kem sa kàttan. Waaw, loolu mooy dëgg-dëgg ihsaan. Fattabi'u na ngeen topp maa la nga xam ne sharaxa yoonal na ko moom yàlla, wala yàlla yoonal na ngeen ko sàmm bu baax a baax. In lam takoonoo ndéem nekku leen qad ra'aytumuuhu di ko gis moom yàlla, fa huwa moom yàlla yaraa dana gis alkulla képp ci yéen. Faraaqibuuhu na ngeen fugloonteeg moom. Fugloonteeg moom mooy bàyyi ko xel foo toll, xam ne mi ngi jàkkaarloog sa biir ak sa biti. Dafa wax ne sa boroom moom bu fekkee gisoo ko itam mi ngi lay gis, te sax ki nga xam ne mi ngi lay gis te yow gisoo ko moom nga war a gën a bàyyi xel. Ba tax mu naa na ngeen fugloonteeg moom fu ngeen toll. In taqsidoo ndéem da ngeen jublu almaratiba daraja ya al aliyata yi aji kawe, fastaamiloo na ngeen jëfandikoo bi haadihil wasiyati ci birib dénkaane. Yéen bu ngeen bëggee am daraja yu kawe ya fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira, na ngeen jëfandikoo dénkaane bi ma leen di bëgg a jox. Mu tàmbali. Aleykum woo dénk naa leen bil ilmi ci xam-xam. Na ngeen yittiwoo xam-xam ngir yàlla, fexee xam lu baax te di ko def ngir yàlla, fexee xam safaan ba te di ko moytu ngir yàlla. Loolu mooy xam-xam bi am njariñ. Da ngeen ci góorgóorlu bu baax. Wal xayaay ak kersa. Kersa mooy rus, lépp loo xam lu mat rus la ngir yàlla. Kersa lu baax a baax la, ndax bari na lu nit di moytu te fekk na kersa ga moo tee mu def ko, ndeku rus, ndeku amul kersa moom lu ko neex def. Wa shukri ak sant yàlla. Sant yàlla na ngeen ci farlu bu baax. Sant mooy yëg ne yàlla la xéewal te lam la xéewale nga jëmale ko lam bëgg nga jëmale ko ca, te ànd ak tagg ko ci saw làmmiñ boole ci. Kon sant moom day feeñ ci cër yi, feeñ ci làmmiñ wi, feeñ ci xol bi. Xol bi day yëg ne yàllaa ko defal xéewal gi, moom rek yàlla rek la. Sant yàlla tagg ko ci aw làmmiñam ba noppi nag jëfe ci cër yi la yàlla bëgg, jëmmi xéewal googee mu jëmale ko ci la yàlla bëgg mu jëmale ko ca. Wal ixlaas akuk sellal. Sellal nag mooy lépp, maanaam mooy li ngay def ak li ngay wax yàlla dong dong tax, leneen doxu ca. Loolu bu amee rek mooy sellal. Wa saxaay ak tabe. Tabe jikko ju baax la, mooy tabe ci sa alal, tabe ci sa ñaq te yàlla rek tax. Wa sumti ak noppi. Noppi moom bokk na ci daraja yi gën a màgg, mooy téye soo làmmiñ ci jëpp wax joo xam ne amul tuyaaba rek nga téye ci soo làmmiñ. Loolu bokk na ci mbir yi gën a kawe. Wal xilmi ak lewet la da taxallumi fa xam lu ga, maanaam lewet bañ a jëfandikoo sa mer te jëfandikoo sam xel ak sa teey. Loolu taamu nañ ko saa yu nekk, rawante ne boo dee sàkku xam-xam baa ngay sàkku lu baax te amagoo ko yooyu jamono fi nga war a gën a lewete. Te da nga ngay rëbb rek, da ngay nangoo waaf nangoo yoot ba kere ngay jàpp, waaye da nga moytoo naqari deret. Wa sabri ak muñ. Muñ moom daanaka ca ñu rawante, ndax li ëpp ci liy neex ci ñëpp lay neex, li ëpp ci liy naqari ñëpp lay naqari, waaye nag fexe ba lu neex la bañ laa génne ndigal, lu naqari la ba tey noonu bañ laa génne ndigal, xam ne moom daal bu neexee bu naqaree yaa ngi sax ci ndigal ci la yàlla bëgg biir ak biti. Loolu daraja ju kawe kawe la. Wax ne ni sax bokk na ci yàllay fayee tuyaaba yoo xam ne dees ko nattaka Wutal ab yemukaay. Innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab. Wal waraxi akuk sàmm. Sàmm nag mooy yu lënt yi sax da nga koy moytu, rawante na yi nga xam ne xam nga ne sib nañ ko mbaa araamal nañ ko, waaye yu lënt yi sax da nga koy sori ngir Yàlla, ndax moytoo dugg ci yu araam yaak yu sib ya. Wa tafahumi akuk dégg-dégglu, maanaam foo toll di jéem a dolli ko xam ci la Yàlla bëgg ak li yonante bi bëgg, nga di ci jéem a dolli ko ak dégg ko xam ak di ci jariñu, loolu lu baax a baax la. Waji taxidoo na ngeen farlu fii taaxati Rahmaan ci topp aj yërëme ji, xaysu takkoo noonu fu ngeen ma di nekk, bilaa odduwaanin ci lu dul jalgati. Yéen fu ngeen mën toll na ngeen farlu ci topp Yàlla te bañ a tooñ. Na ngeen farlu ci topp Yàlla te bañ a tooñ, te ku leen tooñ ngeen jégal ko ngir Yàlla. Xodwaan jalgati mooy tooñ ab jaambur. Laa tuksiroo bu leen baril alkalaamu wax war ruqaad ak nelaw, wajtani boo na ngeen teet maa lépp loo xam ne yooju bu day waral alfasaada yàq. Nee na wax ak nelaw da ngeen ci moytu lu may la ci mënta ñàkk. Wax boo waxee lay sa yitte rek doy na. Wax ju bari ju amul tuyaaba day waral doy na. Wax ju bari ju amul tuyaaba day waral xol bu wow. Nelaw itam mënta ñàkk ndax Yàlla la ko bindee, waaye boo nelawee lu mën a sàmm sa wér rek doy na. Daal di farlu nag ci lu tax nga am ngërëm. Lépp luy andi yàq rek, muy wax ju bari mbaa nelaw yu bari mbaa lekk gu bari mbaa jaxasoo bari bu am njariñ, yépp di leen ko moytu. Waji tañu woo te ngeen teet min xaysu kuntum ci fu ngeen mën di nekk arriya ngistal wal kibir ak rëy wal xiqda ak coxor wala al xiqda ak bañeel, mooy jekki-jekki bañ kenn te Yàlla taxut. Wa taaliboo te ngeen sàkku abdiya a leer. Fi ngeen mën di nekk na ngeen moytu ngistal. Ngistal mooy jëf joo xam ne jëfi ak topp la nga def ko te Yàlla kese taxut, moo xam da nga caa bëgg aw tagg mbaa alal mbaa ragal caw xas mbaa leneen daal, waaye Yàlla kese taxut. Bu Yàlla kese taxee rek mooy sellal, bu ci leneen taxee lu bokk te Yàlla rek mooy ñàkk sellal. Rëy moom mooy nga jàpp ne am nga martaba, kee itam am na ko, waaye yaa ko féete kaw, sa martaba moo féete kaw martabaam. Loolu bu xasee am moom dana faral di feeñ ci jikko yi, mel ne mu wax la loo xam dëgg la doo ko nangu, wala ngay feeñal féete ko féete kaw, mbaa ci ni ngay jëflanteeg nit ñi ak ñu demee ne kookee nga jàpp ne yaa ko féete kaw di ko xeeba yi demee noonu. Loolu yépp mën naa feeñ ci rëy ga. Rëy moom mooy jikko ji, mooy jàpp ne rek am nga martaba, am na leneen lu Yàlla sàkk te am martaba, waaye yaa ko féete kaw ci daraja. Loolu bu ko si am rek mën naa jur yeneen yu bare bare. Xeq du nag dañ koy firee noonoo wala coxor, waaye mooy jekki-jekki bañ jëmm te Yàlla rek taxut, dañoo bëgg koy bañ rek te Yàlla rek tax. Kon ngeen moytu yooyu tey sàkku leeru àdduna gu àlaxira. Aleykum oo dénk naa leen bi sidqi ci ak dëggal, wa tawakkuli ak wakkirlu ci Yàlla, wa bi tawaaduhi ak ci toroxlu, wa qasril amali gàttal bébét ma. Ngeen góorgóorlu ci ak dëggu, mooy lu ngeen di wax ne dëgg ci yéen, lu ngeen di jëf ne dëgg ci yéen. Wakkirlu ci Yàlla mooy xam ne Yàlla rek mooy dogal, jaam moom sababu rek mooy wàllam, waaye nag jëmmi dogal ba ci Yàlla la nekk. Mooy li nga bëgg nga farlu ci bu baax ci wut ko, la nga ragal nga farlu bu baax ci daw ko, ba noppi nag yank ci sa xol ne la nga bëgg Yàlla la koy jox kat, du farlu ga nga farlu, la nga ragal Yàlla la ci musal, du daw ga ngay daw. Loolu mooy wakkirlu. Toroxlu mooy woyoflu, moom jikko la juñ tagg lool lool. Bañ a gis sa bopp, sori ak rëy lool, woyoflu. Gàttal mébét. Gàttal mébét nag mooy bañ a yaakaar ne da nga gudd fan te lu amul rek mi ngi ñëw ci kanam, daa sibu waaye mi ngi ñëw. Loolu day taxa néew ak topp, taxa bari bàkkaar. Tax boo xasee jàpp ne sa dund des na lu bari te li nga amut tam moom mi ngi ñëw, li ci ëpp doo gaaw a tuub, doo gaaw itam lu baax. Ngay jàpp ne naa bàyyi ba ëllëg, naa bàyyi ba nangam, naa bàyyi ba nangam, bu ma ci àggee mën a def nangam ba nangam. Loolu nag ëpp naa def. Aleykum oo dénk naa leen bi kasratil aadaabi ci bari teggin ya, fa innaha naka bari teggin ya jaalibatu sawaabi aji bi ci ab yool la. Nee maa ngi leen dénk rek ngeen bari ay teggin. Teggin daal moom lu ngeen ci am rek xeeb leen ko, ndax teggin yu bari moom day tax a bari tuyaaba rek. Fa kasratul ilmi bari xam-xam bi xëyri adabin ci lu teggin jaalibatun aji ñoddee la ilal aza jëme ci lor wa taxa bi akub coono.
Nee na xam-xam bu bari bu àndut ak teggiin da lay andil rek lor ju bari ak coono bu bari. Yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tujaalisoo, bu leen toogaaleeg shaxsan jëmm safihan ji aji desee di, fa jaalisoo na ngeen toogaaleeg ar-rashid aji jub ja. Hadis la boo xam ne sëñ bi da ko way moom andi ko fii. Yonent bi dane woon bu leen toogaaleeg ku may koo xam ne bi leen di génne ci juróom di leen yóbbu ci juróom. Sëñ bi nag ne bu leen toogaaleeg ku desee di, na ngeen toogaaleeg ku matum xel. Ar-rashid dañ koy firi aj jub rek, waaye mooy ku matum xel. Safiihu nag mooy ku manqué, donte ci saaxi day mel ni am nam xelit rek, ci dëgg-dëgg matut. Ndax inna rashida nag aji jub man mooy ka nga xam ne yuxriju dana génne aljalis aji toogaale ja mi xam sin tukkee ci juróom, li xam sin jëme ko ci juróom. Mi min la woon mooy bàyyi ko ci nangam, li nag mooy jëm ci nangam, mooy li xam sin ji. Xay fu yaxruju foofu xam dana bàkkaaru. Waaw, nee na ki matum xel mooy ki nga xam ne boo toogaaleeg moom dana la génne ci juróom yóbbu la ci juróom. Juróom yam lay génne moom yu bon lañ, juróom yam la yóbbu nag yu baax lañu. Mu wàññi ko benn benn. Yuxriju dana génne almuraafiq aji àndaale ja mina riyaay tukkee ci ngistal li xëyri ixlaasi jëm ci ngën ji sellal, wala yu naafiq te du naafiq. Ba ci njëkk mooy ku mat ku baax kooku booy toog ak moom dana la génne ci def te yàlla taxut, yóbbu la ci sellal def ngir yàlla kese. Wa yuxriju tamit génne arrafiqa àndaale ba min takabburin ci réylu ilaa tawaaduhin jëm ci toroxlu wali tasaburi ak jëm ci nangoo muñ. Ba tey nee na ku mat ku baax kooku booy toogaaleeg moom te fekk nga amoon ak rëy, te lay génne ci lu nuru ak rëy yóbbu la ci woyeflu ak nangoo muñ. Wa yuxriju tamit génne as-saaxiba àndaale ba min adawatin cim noonoo ila nasihat jëm ci laa biir bila shaqawat ci lu texee di. Bu fekkee da nga daa ëmbal kenn ak noonoo mbaa lu ko nuru, dala cay génne ba nga set ci wecc, nga mujj ëmbal ñëpp jàmm. Laa biire mooy yéene ñëpp jàmm ba loo xam ci lu baax loo xam ne boo ko waxee mu jariñu ca nga wax ko ko, loo ci xam ne safaan ba la mën na koo lor nga wax ko moytu ko, loolu mooy laabire. Neen nag boo dee ànd ak ku mat ku baax dalay génne ci amal nit ñi lu bokkut ak jàmm, yóbbu la ci nga amal ñëpp jàmm te laabire ñëpp. Bu ko defee nag dund gi daal di neex, kon ñàkk texe du amati foofu. Wa yuxriju tamit génne al anisa aji wettilee ja min shakkin tukkee ci sikki sàkka ilaa xayri yaqiinin jëm ci ngën ji wóolu xat yasiiduhoo goog baraana mu dolli ko xolan ay kawe. Ba tey nee na booy ànd ak ku baax ku mat te fekk nga amoon sikki sàkka, maanaam jeexi jaaxa ci sa mbiri diine ak sa diggante sa boroom, dana ciy génne ba nga set ci wecc, nga mujj am yaqin joo xam ne sa xol day dal te set sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg diineem ji. Loolu nag dara gënu ko rëy. Wa yuxriju tamit génne al murida aji namm ja, wala nga ne taalibe ba, waaye dafa jub rek ka toog ak moom, min hubbil la fii ci sopp la nga xam ne yadurruhu dana ko lor li naafixin jëme ko ci aj jariñ fil ma aqasi ci jàppukaay ba. Booy toog ak ku baax ku mat da lay génne ci bëgg lu lay lor yóbbu la ci bëgg lu baax ak nangu caa sonn. Ba tey loolu rëy rëy la. Kon juróom way la tàmbalee ci minar riyaay, waaye wu nekk ëmb na ab safaan boo xam ne baaxut, ca la ku baax kooku di génn yóbbu la ca lu baax la ca des lam jàkkaarloo. Waxtaan yi mooy na ngeen màng, màng mooy profité, maanaam boo amee occasion nga gaaw jariñu ca balaa raw. Waxtaan yi mooy na ngeen màng xam seen juróom, ko bayal xam njëkk juróom, kama amara ni ki diglee bi ci loolu xayrul insi ngën ji nit. Alayhi yàlla na doolee nekk ci moom afdalu salaat ngën ci dolli teral bi salaamin ànd ak dolli wóolu fii aalihi ci ñooñam wa saxbi ak ay saxaabaam alxurr ña di ay sang alkiraam ña di way tedd. Lee mu weesu ab hadis la woon mu way ko, lii itam noonu la, ab hadis la bu yonante bi waxan ne na nga gaaw jariñu ci juróom bala caa juróom a topp. Sëñ bi way ko nag ne na ngeen profité gaaw jariñu ci juróom bala caa juróom a topp, ni ko yonante bi waxe woon. Mooy yii awwaluha ak jëkk seen ashabaabu moo di ak ndaw xablal xarami ci njëkk ak màggat. Saa yoo tolloo ci ndaw daal da ngay am li ci ëpp wér ak kàttan akuk man, waaye say boo farlu ca bu baax a baax ci loo xam rek ci lu baax jéem ko kem sa kàttan, ndax léegi màggat ñëw. Boo guddee fan rek boo fi yàggee léegi nga màggat, te boo màggatee la nga mënan xaaj ba sax doo ko mënati.
Wa misluhu am kemam la asihatu wér ga qabla saq njëkk ràgg. Ñaareel ba mooy li fekk yaa ngi am ak wér, da nga góorgóorlu bu baax a baax te xam ne boo yàggee dund tawat dana ca topp, te bu tawat ñëwee la nga mënoon ci wér doo ko mënati. Taali suxa aj ñetteel seen alxinaaw mooy am koom amul faqri ci njëkk ñàkk. Boo tolloo ci am na nga farlu bu baax def ci lu baax balaa ñàkk dikk, ndax benn nga dem bàyyi fa alal ja am am ba mbaa am am ba dem bàyyi la fa rek moom, waaye moom du wéy mukk di wéy moom. Kon nag na nga ciy góorgóorlu bu baax ci am bi balaa ñàkk dikk. Su mal faraaxu topp féex ga ci soxla xabla suxlin njëkk soxla yasri joj dana doge, yasri joj dana doge. Ne boo tolloo ci féex maanaam am jot na nga farlu bu baax ci lu baax te xam ne ñàkk jot dana ñëw, te boo xasee ñàkk jot la nga mënoon ci lu baax doo ko mënate. Xaami suxaa ak juróomeel seen alxayaatu mooy dund xabla mawti njëkk dee. Bi ci mujj rek moom mooy li fekk yaa ngi dund, doonte da ngaa ñàkk, doonte da ngaa màggat, doonte da ngaa wéradi, doonte da ngaa bari soxla, say boo di jéem di kër këril yàlla kem sa kàttan, ndax lu yàgg-yàgg moom bu dee xasee dikk jeex na. Dee moom mooy yemukaay bi nga xam ne bu xasee dikk daanaka lu fagguutoon ci lu baax dana jafe, ndax xanaa bàyyi doom ji lay ñaanal ak xeeti benn benn yi nga xam ne rek yi wër na la fekk foofu, waaye lu bokkut ak loolu moom say jëf day daal dagg. Kon nag li fa yaa ngi dund rek del jéem di kër këril yàlla kem sa kàttan. Fa saarixoo kon na ngeen gaawantu lil xayri jëm ci aw yiw xablal fawti ci njëkk faat ga mooy ci njëkk raw ga, muy ne na ngeen gaawantu ci lu baax bala leena lu baax raw. Xonaa fii nag intaha la jeexe tazawudu sixaari, téere bi tudd tazawudu sixaar yóbbuluk ndaw ña, bi xamdi rabbi ànd ak sant sama boroom almaanihi saxaari mi aji fekk toroxte. Ne foofu la tazawudu sixaar yam nag, maa ngi sant yàlla mi ma dimbale ba taalif ko ba mu àgg ak jàmm, yàlla mi nga xam ne mooy fekk toroxte, kum neex mu fegal la ko ba du ñëw ci yow. Nazamtu fa way naa ko it li wajhi rabbi ngir jëmmi sama boroom alkarimi ji aji tedd, murtajiyan mbir may aji yaakaar minhu ci moom tawaaban ab yool laa yarimu bopp du deñ. Yàlla rek a tax ma taalif téere bi te maa ngi yaakaar mu faye ma ci tuyaaba joo xam ne du am fu mu yem. Nazman aw way yaquudu wow dana womate lil xuloomi jëm ci xam-xam ya wal xamali ak jëfe xam-xam ya, wali ta'addubi ak jëm ci ak teggiinu yu yassiru dana jàpp ndalit al amala mébét ma. Way naa ko muy téere boo xam ne bu soobee yàlla day womat jaami yàlla yi jëme leen ci yett yi nga xam ne mooy dara, mooy xam ak jëfe xam-xam ba te ànd ak teggin. Xam ak jëfe teggin yett yi mooy dara. Nee na wayul day womate di jëme ci yett yooyu, te yombal ba tey ay mébét ak i bëgg-bëgg. Urjoosatan mbir mu ngi aw rajas naa fi xatan wu di aji jëriñ, mubaarakatan wu di wuñ barkeel, musharakatan tey wu ñu bokkaale bay na daw yi saxaadatin ci diggante woroomu texe, ci diggante woroomi texe. Dama ko daaj daaju rajas mu téere bu am njariñ lool, bu bari barke lool, te mboolem ñu nar a texe buñ ko gisee dañ koy xëccoo ku ne bëgg ca ëppale sa moroom. Wallaahu yàlla rabbi kay sama boroom xabila yàlla na nangu dan nizaama wi le way bi jaahil muntaqaa ci daraje kañu tànn. Salla yàlla na dool tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dool yoolu yuntaxaa gu def na ko tànn. Naafiyan mbir muy aji jariñ bi ci moom ku la saa din jëpp aji texe, naasihin kuy aji laabiir, muntabihin kuy aji yeewu. Nee na yàlla mi tax ma taalif téere bi, yàlla na nangu téere bi ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te jariñ ci téere bi képp koo xam ne moom yàlla namm na ci moom texe. Ku yàlla namm ci moom texe rek yàlla na ko yàlla jëriñ ci téere bi. Nga xam ne falaa yasaalu ba du dañ jaaliban di aji ñoddee ilaa buroorin jëm ci mbaax, wa daafihante aji jiñ kulla shaqaayin gépp texee di, wa xoroorin ak gépp woru. Ne li ma ñaan yàlla bu ko yàlla nangoo, téere bi day nekk téere boo xam ne day ñoddee jëme ci mbaax, tey fekk lépp luy xeetu texee dégg ak woru ba dara du ci ñëw. Texee di moom moo di ñàkk texe. Waru mooy nekk ci loo xam ne ca dëgg-dëgg lu baax la, waaye nag am na lu ca làqu ba yàqu ko ci biir te yëgoo ko. Mel ni rek doomu gerte bu ay wang jàpp ba wangu ko, jëmm ja nuru na lu baax a baax lu am solo, waaye xam nga ne biir ba am na lu ko yàq te yëguñu ko.
Lu mel noonu moo tudd waru. Dafa bëgg nag téere bi di ñoddi jëme ci mbaax tey fekk lépp lu niroog texee deeg waru. Nazamtuhu way naa ko li wajhihi ngir jëmmam ja alkarim jay ci tedd. Washtaraati jënd na siraax yi samay njaay maxat takrimi ànd akuk teral. Sëñ bi ne Yàllaa ma digal ma taalif téere bi, ma topp ndigalam taalif ko ngir jëmmam ju tedd ja. Mu nangul ma li ma jaayanteeg moom lépp boole ca teraanga nga xam ne laa jaayanteeg moom dara lëmbu ca, lépp la nangu te boole ca teraanga. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aj yey la ñeel Yàlla. Wasalla te Yàlla dolli tedd nga sarmadan faaw xala shafihi ci aj ramooja jil masaaya kay boroomi ngëneel Ahmad turam moo di Ahmad wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam. Wa yaxmadu te dana dellu di sant alxabdu jaamu Yàlla bi alxadiimu kii liggéeykatub yonante Ahmadu te turam moo di Ahmadu Bamba maalikahoo boroomam. Sëñ bi ne kon mi ngi dellu sant Yàlla tey julli ci yonante bi. La mu tàmbale woon téere bi wax ne jaamu Yàlla bi nga xam ne da cee boole di liggéeykatu yonante mooy taalif mooy wax ba tey mooy àggale téere bi di sant Yàlla cant gu amul àpp te julli ci yonante bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke ba faaw faaw. Subhaana rabbika tudd naa selluk sa boroom rabbil izzati mooy boroom tedd nga xammaa walis la nga xam ne yasifoona yéefar yi danañ ko ko melal. Wasalaamun jàmmi Yàlla akuk musalam xalal mursalina nekk na ci mboolem ña Yàlla yónni. Walhamdu xeeti cant yépp it lillahi aji nekk la ñeel Yàlla rabbil alamina kay boroom mbindeef yi. Subhaana rabbika sëriñ bi dana koy daaneele lu bare bari ci ay mbindam. Yàlla moo ne yonante bi sa borom day sell na lool, sore naag lool loolu nga xam ne moom la ko yéefar yi waxal ci doom ak moroom ak yi demee noonu. Ña Yàlla yónni ñëpp nag Yàlla leen di jàmmal, Yàlla leen di musal ak sax ña leen nangul te deltuwuñu gannaaw. Te it Yàlla moo yeyoo ñu sant ko ci gàccaayal ga muy gàccaayal ñay weddi ak a moy ak xeetli ga muy xeetlee ko dimbali ñay gëm ko topp. Ba tey addis ba nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man sarrahu an yaktaala bil mikyaalil awfa min al ajri yawma al qiyamati falyaqul axira majlisihi xiina yuridu an yaquuma subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifoon ba fa mu yem. Hadis ba dane ku bëgg bu bis pencee buñ lay nattal sa tuyaaba nattal la ci àndaar ci gën a mat, boo toogee bay bëgg a jóg na nga wax subhaana rabbika jooju. Hadis boobu Ibnu Abi Xaatim moo ko nettali, waaye nag mursal la. Am na itam ñu nettali ko jële ci Aliyu, waaye ba tey mawquuf la, maanaam weesul Aliyu, nettali ba ci Aliyu la yem. Taalimun li ak xamle la. Wa min fawaidi hada nazmi bokk na ci njariñ wi le way anna naazimahu naka aji wayam ja nazamahu way na ko bi idnin ci ndigal minallahi lu tukkee ci Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxaalaate mu kawe wa min rasulihi ak tukkee ci yonanteem ba alayhi Yàlla doole nekk ci moom assalaatu dolli teral wasalaam ak dolli woolu. Sëñ bi ne damay xamle ci mujj gi lu aju ci téere bi. Bokk na ci njariñi téere bi mooy jekkiwuma jekki taalif ko, jekkiwuma jekki rek taalif téere bi déedéet, dama am ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla ak ndigal lu bàyyi ko ci yonante bi ne ma taalifal téere bi, ma door koo taalif. Wa min fadailihi bokk na ci ay ngëneelam annahu naka moom bushira bégaleef na ko ba'da tamaamihi ci gannaaw matam nga Ni annahu naka moom ahab moo gën a sopp ilallahi jëm ci Yàlla tabaaraka barkeel na wa taala te mu kawe, wa ila rasulihi ak jëm ci yonanteem ba alayhi Yàlla na doole nekk ci moom bi alihi ànd ak ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam assalaat dolli teral wasalaam ak dolli wóolu min jamihi amtaalihi ci mboolem ay kemam. Daa wax ne bokk na ci ngëneeli téere bi gannaaw baa ko taalifee bu àgg dañ ma sa téere bi mboolem téere yi demee ne moom sa téere bi la ci Yàlla gën a sopp, yonente bi itam moom la ci gën a sopp. Kon daal nee na bokk na ci ngëneeli téere bi gannaaw ba mu ko àggalee dañ koo bégal ne ko sa téere bi moom la Yàlla ak yonente bi gën a sopp ci mboolem téere yi demee ne moom. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne bushira bégaleef na bihi ci moom naazimuhu aji wayam ja anna kulla man naka képp koo xam ne qara'ahu jàng na ko aw xafizahu wala mu mokkal ko saida mu texe saadatan texe la shaqawata gog déet xeetu texe di ba andaxaa muy nekk ci gannaawam. Bokk na ci li ñu ko bégale moom sëriñ bi gannaaw bi mu taalifee ba noppi mooy wax ko ne ko sa téere bi daal képp ku ko jàng mbaa képp ku ko mokkal dal nay texe texe goo xam ne ak texee di du ca toppati mukk mukk. Wa min xawaasihi bokk na ci ay jagleem anna xaafidahu naka aji mokkalam ja laa yasaluhu du ko laaj fi qabrihi ci bàmmeelam munkarun malaaka ma ñuy wax munkar wa nakirun ak ma ñuy wax nakir. Nee na bokk na ci jagle téere bi ku ko mokkal daal yaari malaaka yi nga xam ne ñooy laaj ci bàmmeel yow duñu la laaj. Malaaka yi nag ñoo tudd munkar ak nakir. Waxayru ak yeneen jagle, waxayru ak yeneen jagle, waxayru ak yeneen jagle. Nee na jagle téere bi daa bari, yi ma ci wax yenn la ci waaye des na yeneen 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 yu ma waxut. Wallahu Yàlla yaxtassu dana jagleel bi raxmatihi ci yërmandeem man yashaaw ku ko soob. Wallahu te Yàlla dul fadli mooy borom ngëneel la al azim lay aji màgg. Nee na Yàlla yërmandeem dafa yaatu te ku ko soob mu jox la ko ak na mu ko soobe. Moom sëriñ bi nag dafa soob Yàlla mu defal ko ci wàll gu ne loo xam ne bu ñu ca tegutoon bët kon dañuy defe ne Yàlla du ko defal benn bennub jaamam. Ndax boo dee seetlu saxaadatu tullaab nga xam ne téere naxwu rek la, te naxwu moom jumtukaay la bu ñuy yéege mën a jàll ci amu ko ràññee ci xam-xam yi ci des. Teewul gis nga la wax ca mujj ga ci ay jagle ne moom it ku ko jàng mbaa nga jàngale ko dal ngay am texe goo xam ne ñàkk texe du ca topp. Sëñ bi Yàlla da ko may may daal noonu ba may ko loo xam ne suñ ko gistoon dañu defe ne Yàlla du ko may benn jaamam. Li mu wax nag ci ku mokkal téere bi yaari malaaka yi duñ la laaj, daa mel ne moom mokkal jaawartu moo gën a yomb, te jaawartu sëñ bi waxal na ca loola. Booy jàng Irwa un Nadim téere bi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana def, da nga ca gis mu nett li ne la am na naar boo xam ne sëñ bi dane ko woon am na xasida gu fi nekk koo xam ne day ku ko mokkal deesu la laaj ci bàmmeel. Te naar ba mel ne ku daanu ne ana xasida googu, tàmbalee waat naa danaa ko mokkal, danaa ko mokkalloo samay doom, samay nangam, samay nangam, samay nangam, mel ne ku daanu tayetu ko. Sëñ bi ne ko xasida gi day mi ngi fi Mat Lamin Jóob mii. Sëñ Mat Lamin nag ne xasida googee mooy jaawartu, xam ne kon jaawartu ku ko mokkal moom kenn du la laaj ci bàmmeel. Te it farlu ci mokkal ko lu war a war la, ndax koo xam ne xamoo ba xam ne nga am tawfiixi faatu bëccëgu ajjuma mbaa guddik ajjuma ak yu demee noonu yi tee ñu laaj ci bàmmeel. Kon fexee farlu ci mokkal jaawartu moom lu war a war la. Ba tey wax nañ ne kuñ ko suulaaleel ba tey kenn du la laaj ci bàmmeel, ba tey ko mënees naa farlu ci di ko jox néew yi ñu ko yóbbaale ca Béréb boobu ñu jëm. Foofu la téere bi yem. Képp koo xam ne déglu na ko lu mu néew néew, mu ñaanal ci ko doon leeral noonu ci waxi wolof ngën ji njëggal ak yërmande ak mujj gu rafet ak ëppale ci tawfiq ji nga xam ne moom la Yàlla jaarale ci sëriñ bi, te Yàlla boole na ko nun ak bokki taalibe yi ak bokki jullit yépp. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Min ha ci tisbaar faqum jógal.